Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokk yi, ñu dellusiwaat incha Allah ànd ak yéen ci suñu fukkeelu jotaay ak ñaar, nekk ci tomb bi nga xam ne moo mujj di juróomeel, nekk it ci masala bi ci mujj di fukkeel, muy fukkeelu mbir yoo xam ni day wane ni jamaatul ixwaan al muslimin bokkuñu ci ahli sunnati wal jamaa, suñu sukkandikoo ci qaacida bi nga xam ne moom la ñu al imam Ash-Shatibi rahimahullah indil ci li'tisaam, di wane ni ngir nga génne am mbooloo ber ko mu bañ a bokk ci alfirqa annaajiya di ahlu sunna wal jamaa, day fekk mu wuuteeg ñoom ci maanan kulli, mooy maana bu général, nekk qaacida min qawaacidi sharia. Li nga xam ne moom la ci al imam Ash-Shatibi jublu mooy la nekk maanan kulli inda ahli sunna. Léeg-léeg am loo xam ne dañ ko jàppe maanan kulli, waaye inda mazhabin muayyan aw fardin min al afraad min ulamaai ahli sunna. Loolu moo tax ngay gis mazahib yi benn wu ci nekk am ay qawaacid xaasa. Kon jubliwuñ ci rek lépp loo xam dañ ne li qaacida min qawaacidi sharia, ndax ñoom seeni qawaacid dañ koy askanale sharia, waaye qaacida inda ahli sunna, qaacida bi nga xam ne moom mbooleem al aimma wuute wuñ ci. Boo delloo ci téere pas-pas dañuy gis ñu koy toxal, mooy loo xam ne si ni ahlu sunna wal jamaa dañ ca dëppoo. Kon képp koo xam ne si ni wuute nga ak loolu rek, wuute nga ak ijmaa, wuute nga ak ijmaa, te ijmaa xujjatun, du yell ci kenn muy wuuteeg moom. Moo xam muy ijmaa boo xam ni dafa lalee ci lu leer naññ ci alquran wala sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wala muy ijmaa boo xam ni sax amaana am na ci nit ñi ñu xamut fa nga xam ni fa la lale, maanaam fan la ko boroom xam-xam yi tege laltaayal ko ci alquran wala sunna. Dañuy wax rek ijmaa xujja, dootuñu sàkku ci yow ginnaaw boo xamee ne li ijmaa la mu sax ci ay nuqul yu wér, ngay dem di wëri fan la ijmaa boobu lale min alkitaabi wa sunna. Kon ahlu sunna wal jamaa lu ñu dëppoo rek loola xujja la. Kon seen cosaan yi nga xam ni dañ cee dëppoo, gépp kuréel goo xam da nga ñëw jël beneen manhaj bu wuuteeg loole, dañ lay askanele ci ñeneen ñu dul ahli sunnati wal jamaa, dañ lay féete la fa nga féete, te mooy la safaanoog ñoom lañu fas lañu jàpp. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla. Soo farek leneen lu dul njubug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul sabil almuminin, sabili sahaba wa man saara ala nahjihim min baadihim, képp koo xam ni da nga farek leneen lu dul loola, dañ lay féete léegi la nga fare. Kon ku farek alxas kii di Xasan al Banna ci li muy wax, su boobaa dañ lay féetale ak moom. Xasan al Banna nag bokk na ci manhajam mooy mu jàpp ay awraat, ay xeeti dikr yoo xam ne moom ci boppam sarraxa, maanaam leer na nañ ñi ni ay awraat la yu bokkut ak al wir al quraani awil wird al xadisi. Danga ko fekk ci biir waxam comme ni muy ñëwee incha Allah. Kon dañuy sukkandiku ci qaacida bi ngir wane ni al ixwaan al muslimun di Xasan al Bannaak ay altoppeem bokkuñu ci alfiq annaajiya, bokkuñu ci ahlu sunnati wal jamaa. Di ko tabax ci li nga xam ne kon sos nañ ko wala sos na ko moom, ñu topp ko ci ay askar, mu ay zikr, ak di jaamoo Yàlla ci zikr yooyu, mu nekk lu wuuteeg li ci alquran ak sunna. Soobu yoonu bokkut ak yoonu alquran ak sunna ci wàllu zikr, muy tudd Yàlla, bokk ci al ibadat. Ndax li war ci bépp jullit mooy mu jël alquran ak sunna def ko Manhaj, def leen yoon bi nga xam ne ci la jaar pour tudd Yàlla, pour jaamu Yàlla, pour woote jëme ci Yàlla ak lu dul lool ci mbiri diin. Kii di Hasan al Banna nag, di kilifa ak Jamaatul Ixwaan, am na téere bu mu taalif, as téere sax la ñuy wax, ci li nga xam ne si moo di alaskar, maanaam ngir ndaw gu mu ndaw, waaye ak rax gu mu rax rax yu baree bari, wute ak Alxuraan ak sunna ak dëppuk salaf ci manhaj bi nga xam ne mooy manhaj bi nga xam ne ci la ahlu sunna wal jamaa di tënku ci dikr, te mooy li ñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jot li mu bàyyi ko ci Alxuraan wala sunna ci al azkar, muy loo xam ni matale ko lépp lépp nekkut lu yomb ci kenn. Kon da nga ci jël rek la nga man. Kon du yell kenn di fi bàyyi loolee nga xam ne yow mënoo ko jeexal, dem di sosi leneen, comme ni nga xamee ni noonu la ko yeneen kuréel yi nga xam ne yu génn yoonu sunna lañ baaxoo def. Borom bi subhanahu wa taala tere ñu ñu topp leen, wax ni: wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Hasan al Banna bokk na ci li nga xam ni kon sos na ko ci wàllu dikr, jàppe ko comme al wazifa, muy loo xam ni lu ñu war a tënku la, maanaam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko topp dañoo war a tënku ci loola, comme ni nga xamee ni noonu la amee ci ñeneen, kal wazifa tijaniya masalan, ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo am seeni awraat yu ñu tegal seen mbooloo, tënk leen ca, farataal ko ci ñoom, wala mu nekk loo xam ni daal ngir nga wone dëgg ne yow ci mbooloo mi nga bokk, da ngaa war a tënku ci loola. Loolu da nga ko fekk ci majmuati rasailihi ci paas maanaam 420 ak paas 421. Dafa wax moom Xasan al Banna ginnaaw unwaan ni min awraadil, maanaam unwaan bi mooy loolu, min awraadil ixwaani baada al wirdil quraani wa wirdil masuuraat, maanaam la nga xam ne moom la jàppee al wird al quraani wa wirdul masuuraat. Am na ci ay mbir yu mu indi yoo xam doo fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko comme mu nekk ay awraat, maanaam am na ay sélection yu mu teg ci la ci Alxuraan ak teg indi, waaye doo fekk ci xadis bu wér loola sax ni zikr la buñ war a def ci anam gi nga xam ne moom la ko tëggee, moom la ko tërale. Waaye mu gën a fes, gën a leeral génnam gu mu génn sunna ci wàll googu, mu def benn titre: min awraadil ixwaan baadal wirdil quraani wa wirdil madurat. Loolu ñaari mbir mi ngi ci min awraadil ixwaan, liñ sant ab wootekat bi woote jëme ci Yàlla, li yelloon foofu min awraadil muslimin, waaye sos ci lislaam ak kuréel goo xam ni tataasabu lahu, di ko wutal wer doo xam ne moo ko jagoo, comme ni ko yeneen turuq yi di defee, turuq suufiyanke yi, kenn ku ci nekk am ay awraat, say taalibe di ko jëfandikoo. Moom it loolu la defal fi mbooloom. Loolu nag mooy indi tàqaliko jullit ñi, comme ni mu rombe woon ci li nga xam ne mooy wone seenuk taasub ak seenuk taazub, mooy ak xisbiya gu fës. Kon fii day feddali rek la romboon ci wàllu xisbiya, ginnaaw bu wonee wuute gu mu wuuteeg as-salaf ci ber yëfi boppam, waaye beral ab xisboom ay awraad xaas lahum. Mu ni min awraadil ixwaan. Boo xoolaatee li ñëw ginnaaw bi, baadal wirdil quraani wa wirdil masuuraat, maanaam su fekkoonte ne lu mu jëlee ci Alquran la wala sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sax mu gën a weef, donte am na sax lu ñëw loo xam ne day delluwaat ci Alquran sunna, waaye nag moom fésal na, leeral na fii ni wirdu yi bokkut ak al wird al quraani, bokkut ak al wird al masuuraat. Loolu dafa leer nañ. Mu daal di indi benn ci yooyu, wirdu du'a, mooy wirdu woo xam ne ak ñaan la, maanaam loo xam ne daf ko tegal mbooloom mu di xeetu ñaan, waaye ñu war ko jàppe comme wird, maanaam tënku ci di ko saxal, di ko def. Li nga xam ne moom la njëkk indi ginnaaw unwaan bi di min awraadil ixwaan baadal wirdil quraani wa wirdil mazurat, li mu njëkk indi mooy wirdu du'a, muy wirdu ñaan.
Mu ni mooy astaghfirullah mia marra, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mia marra, laa ilaha illa allahu mia marra. Kon muy ñetti zikr di ñetti ñaan. Bu njëkk bi mooy astaghfirullah, sàkku njëggal kii di Yàlla subhanahu wa taala, di loo xam ne Alquran digle na ko, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko. Kon min al wirdil qur'ani wa min wirdil maasurat. Waaye amaana lim ci jublu moom, maanaam wirdu bi mu leen di indil ginnaaw bi mu leen indilee loo xam ni Alquran la ak asar kese, te it amaana xëy na jéglelu ko ñi nga xam ni moo di al ixwaan. Waaye wax gi mu wax ni min awraadil ixwaan it mën na nekk ixtimaal ni loola daf ko jagleel ixwaan, ni lii ci la bokk, wala xëy na lii daf koy tudd rek ne ci wirdul ixwaan la bokk, waaye am na leneen. Ala kulli xaal, astaghfirullah moom min al wirdil quraani wa min al wirdil athari, du yell kenn di ko jël di ko jagleel am mbooloo su fekkee dafa nekk naasihun amin. Man kaana naasihan aminan min al ummati wa daa'iyan aw daa'iyatan ila Allah, li war ci moom muy woo jullit ñëpp ci loo xam ne aw yiw la, boole leen ko, bañ a farfarloo ak mbooloo moo xam ne daf leen di woo ci ab manhaj boo xam ne moo ko teg. Su boobaa day mel ni day woote jëme ci boppam, wooteetul jëme ci Yàlla mi waxoon ni qul haadihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittabaani. Kon astaghfirullah, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ndigalal Borom bi subhanahu wa taala ci Alquran, nekk na lu doon jëfe bal di ca woote, moog li nga xam moo di tuub. Yàlla ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Waxit ni yaa ayuha alladina amanu tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuun laal ya ayuha alladina amanu tuubu ila tawbatan nasuha. Wax ni wa tuubu ila Allahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflihun. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wa inni la astaghfirullaha fi lyawmi, wa inni la astaghfirullah fi lyawmi amar. Damay sàkku Yàlla njëggal ci bis bi 100 yoon. Waxit ni ya ayuha nnaas tuubu ila Allah fa inni atuubu fi lyawmi ilayhi mia marra. Yéen nit ñi, tuub leen jëm ci Yàlla, ndax man kat danaa tuub ci moom ci bis bi 100 yoon. Mu teg ca kon ni allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Donte si yiñ gën a miin mooy yoo xam ne amut lafzu sayidina, waaye foofu nekkul loo xam ne dañ cey taral, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana sayyidu waladi aadam. Donte nag mën na nuroog ñi nga xam ni saa bu ñu indee asalaatu ala nabi lënkale ko baatu sayidina, maanaam iltizaamu boobu noonu, te mooy saa boo tuddee, boo indee salaatu ala nabi boole ci baatu sayidina, nekkul lu ñu miin ci waxi boroom xam-xam yi ak alfaaz yi nga xam ne si nii toxale nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci moom, donte moom huwa sayyidu waladi aadam comme ni nga ko waxee, wala faxr. Mu ni loolu danga koy wax 100 yoon. Loolu tamit nekk lu ñu xam ci sunna. Li ñu xam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam defut lim bu toll nii, donte nag lu waay man ci baril ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu nekk lu baax, ndax am na cosaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku julli ci moom benn yoon, Yàlla dafay julli ci yow 10. La muy teg kon mooy soppee benn yoon loo julli rek, benn bu ci nekk dañ koy compter 10. Maanaam boo julli woon 10 ñu julli ci yow 100, boo jullee 100 ñu julli ci yow 1000, wa hakaza. Nga koy def sa kem kàttan, bañ a tënku ci lim boo xam ni tënku ñu la ca. Da ngay def rek loo man ak lu jàppandi saa yu nekk. Kon julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu santaane la, Rawatina bisub aljuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran. Waxit ni man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashran. Wax ni man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashran. Maanaam ci alfaas yi nga xam ni moom moo ñëw, donte mën naa nekk ni benn yoon la ko wax. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu fonk la, lu ñu santaane la. Waaye nag lim bi Xasan al Banna indi moom nekkut lu ñu xam. Beneen bi mooy siixa bi mu indi nuroo na koog ñi nga xam ne saa buñ ko indee moom salaatu ala nabi, assalaatu ala nabi, boole ci lafsu sayidina. Beneen bi mu ni laa ilaha illa allah mi a marra, maanaam baatub laa ilaha illa allah kese 100 yoon. Loolu gis ñu ko ci al ahadis as saxixa. Ñëw na nag ci xadis boo xam ne bu wéradi la, comme ni ko al Albani wéradel, maanaam ci daifil jaami, wax ni laysa min abdin yaqulu laa ilaha illa allah mia marra illa baasahu allahu taala yowma alqiyamati wajhuhu kalqamar laylata albadri walam yurfa li ahadin yowma idin amila afdala min amalihi illa man qaala mithla qawlihi aw zaada. Di xadis bu ñuy askanale Abu Darda, Tabarani nettali ko. Albani di wax ci daifil jaami ni daif. Li nga xam ne xam nañ ko, al Albani wéral ko ci laa ilaha illallah, nekkul ni baat bi kese ngay wax. Dafa wax ni man qaala laa ilaha illallah waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir, fi yawmin mia marra, kaanat lahu idla ashara riqaab wa kutibat lahu mi'atu hasana wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaanat lahu xirzan min alshaytaani yawmahu daak xatta yumsiya wa lam ya'ti axadun bi afdala mimma jaa bihi illa axadun amila amalan akthara min dalik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax ni wax laa ilaha illallah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 yoon, nee na danañ ko fay ca loolee lu tolloog goreel 10 jaam, bindal ko ca 100 xasana, faral ko ca 100 ñaawteef, mu nekkit kaaraange guñ koy aare digganteem ak seytaane ci bis boobu ba keroog muy gont. Amul kenn nit ku indi lu mel ni limu lu gën li mu indi, lu may ku jëf lu ëpp la nga xam si moom la jëf. Kon nekku ni laa ilaha illallah kese moom moo ñëw, waaye dafa ànd ak wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bu dee laa ilaha illallah rek, kooku al Albani xadis bi mu dikk dafa wax ni bu wéradi la. Mu teg ci kon ni addu'a lid daawa, maanaam ginnaaw lii muy ñett yooyu mu ñaanal woote bi, maanaam daawatul ixwaan. Alif wallaam huna lil ahd, mooy ad daawa al ixwaaniya wal qaa'imina biha, ak ñi nga xam ne ñoo taxawee woote boobu, mooy duaatul ixwaan. Walil ixwaan ci boppam mooy ña nga xam ne sax bokkuñu ca duaat ya. Wa nafs, mu daal di ñaanal boppam, wal ahli, mu ñaanal njabootam, ba'da zalika, ginnaaw loolu, bi ma tayassara, ci lu yomb, min ad-daawaat, ci ñaan yi. Wa yaqra'u al wird, wa yaqra'u al wirda, mu jàng wird bi. Kon fii ginnaaw bi mu indee ñaan gi nga xam ni da koy sàkkul woote ixwaan ak ña cay woote ak ixwaan ci boppam ak moom mi ñaan ak njabootam ci li jàppandi ci ay ñaan, nee na wirdu bi nag muy xeetu ñaan yi mu wax na koy def ci waxtu suba ginnaaw bu jullee suba ba noppi, ak ngoon ginnaaw bu jullee timis, wala sax ginnaaw bu jullee gee, wala sax njëkk muy nelaw, mboole kook nag toroxlu gu mat, te it bañ a dagg wirdu woowu ci ay waxi àdduna, illa li darura, maanaam lu dul lu man mënta ñàkk, ne ngir mottali ak toroxloom Ak tegginu ci tudd gi muy tudd Yàlla. Ala kulli xaal, loolu ñu santaane la ci tudd Yàlla gu mën a doon, moo xam ab ixwaani wala ku dul ixwaani. Borom bi subhanahu wa taala wax ne: ud'u rabbakum tadarruhan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wax ni: waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bil ghudwi wal asali. Waaye li ci yéeme daal mooy li mu jagleel ixwaan, dugal ci mbir yoo xam ne miinuñu ko ci sunna, ak lim yoo xam ne si ni miinuñu ko, ak tamit wutal ko waxtoom, ak wutal ko it xëy a muy nuñ ko war a defee, lu ñu war a moytu, def ci tënk. Ndax soo waxee rek ni illa li darura, léeg-léega nit dana def zikr, gis loo xam ne si ni maslaha raajixa la mu war a wax, te doo am lenn luñ koy tere mu dog zikroom googu wax loola wala mu jëf ko, te du nekk sax darura, maanaam ñàkk ko def du indi loraange. Waaye nag nekk na lu baax loo xam ne du dàqwanteeg zikram boobee mu doon def. Mën naa def lee lu baax la, lu gaar, mën na ko def wëlbatiku delluwaat ci zikram. Kon tënk la boo xam ni tënk la bu lale ci xalaatu ku manqué. Ñaareelu wirdu bi mu ni wirdu rabita. Wirdu rabita noonu la ko tudde. Mu ni yatlu, daf cee jàngal axu mbokk mi, te mooy mufradul ixwaan. Lan lay jàng? Al ayat al karima, aaya bu tedd bi, fi tadabburin kaamil, ci settantal goo xam ne gu mat la, te mooy qul illahuma malika al mulki tu'ti al mulka man tashaau wa tanzi'u al mulka mimman tashaau wa tu'izzu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju layla fi nnahaari wa tuliju nnahaara fi llayli wa tuxriju alxayya min almayit wa tuxriju almayita min alxayyi wa tarzuqu man tashaau bi gayri xisaab. Nee na summa yatlu, mu daal di jàng adduaa al masuur, ñaan gi nga xam ni gu ñu toxale la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba'da zalik, ginnaaw loolu, te mooy allahumma, yow Yàlla, inna hada iqbaalu laylika, naka lii kat mooy jublu si sa guddi gi, wa idbaaru nahaari, ak dëddug sa bëccëg gi, wa aswaatu duaika, ak li nga xam ne mooy kàddu yi ñaan yi lay ñaan, faxfir lii, Yàlla nag ma jéggal. Ñu wax ni lii asar la boo xam ne Al-Albani dafa wax ni bu wéradi la ci daifil jaamia. Kon lii aw wirdu la wu ñu tudde wirdu rabita, te mooy jàng bi aaya bi nga xam ne bu ñu xam la ci sourate Ali Imran, ay 26 ak 27. Wax ni yow Yàlla, yow mi moom nguur, di jox nguur ku la soob, di ko nangu ci ku la soob, di teddal ak yëkkati ku la soob, di toroxal ak wàcce ku la soob, ci sa loxo kese la yiw nekk, maanaam ku ko jox mu am ko, waaye ku ko xañ du ko am. Yow yaay ki nga xam ni lépp nga man, yoway dugal guddi ci biir bëccëg, di dugal bëccëg ci biir guddi, waaye di génne luy dundi ci lu dee, di génne lu dee ci lu dund, di wërsëgal ku la soob ci lu dul xisaab. Bu dee xadis bi, comme niñ ko waxee, leer na. Kon lii aw xeetu wér la woo xam ne Hasan Banna moo ko teg, muy bidaa. Ñaareel bi mooy mu jagleel ko mbooloo moom. Ñetteel ba muy ci askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam si ni wérut. Mu waxaat ni thumma yastaxdiru suurata man yacrifu min ixwaanihi fi dihni wa yastasciru sillata ruuxiya baynahu wa bayna man lam yacrifhu minhum thumma yad'u lahum bi misli hadha addu'a. Ci wirdu rabita ba tey, nee na dafay teewlu benn nataal, maanaam nataal ku mu xam, nit koo xam ne xam na ko, min ixwaani, ci mbokkam, maanaam ci al ixwaan al muslimin, ci xelam, mu teewal ko ci xelam, mel ni ku koy gis. Nee na daa di yëg, maanaam xalaat ak am yëg-yëgu jokkoo Nga xam ne moo am seen diggante, muy jokkook spirituel digganteem ak digganteem koo xam sax xamu ko. Nee na mu daa di leen di ñaanal, maanaam ku mu xam ak ku mu xamut, daa di leen di ñaanal ñaan gu mel nii, mooy: allahumma innaka taalam anna haadihi alquluba qad ijtamaat ala mahabbatik. Yow Yàlla, xam nga ni xol yi de dëppoo na ci bëgg la. Waltafat ala taatika, maanaam jublu na ci topp la, du moy na lépp lu dul topp la. Wa tawaxadat ala daawatika, bennoo na ci di la ñaan, di la sàkku, maanaam sa yërmande. Wa taahadat ala nusrati shariatik, mu tënku maanaam ci dimbali li nga xam mooy sa sharia bi. Fa wathiq allahumma rabitataha, na nga dëgëral ak maanaam takkoom ak jàppanteem ak dimbalanteem. Wa addim wuddaha, nga saxal, wa addim wuddaha, wa addim wuddaha, nga saxal ak cofeelam. Afan, wa adim wuddaha, nga saxal ak cofeelam. Wahdiha subulaha, nga gindi ko ci ay yoonam. Wamla bi nuurika alladi la yaxbu, nga feesal ko ci sa leer gi nga xam ne si nii du giim, maanaam du fay. Wasrax suduraha, nga ubbi dënnam, bi qabdil imaani bika, ci ngëbug ngëm ci yow, maanaam ngëm giñ la ngëm. Wa jamili tawakkuli alayka, ak rafetaayu seenug wakiilu ci yow. Wa axyiha, nga dundal ko, bi maarifatika, ci xam la. Wa amitha, nga faatu ko, ala shahada, nga faat ko ala shahada, ci seede, maanaam ci martyr, ci maanaam faatu ci yoon lislaam, fi sabilika, ci saw yoon, ala shahada, mu am shahada, fi sabil, ci saw yoon. Innaka, naka yow, ni'mal mawla, yow ay kilifa gi féete kaw, wa ni'mal nasir, yow ay ki ñuy sàkku ndimbal te mu féete kaw. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mu ni wa waxtu hada al wirdi, waxtu wird bi, saata al qurubi tamaman, maanaam waxtu bi jant bi di sox, tamaman min kulli layla, ci boo xam ne si ni guddi jot na. Kon lii ñaan la goo xam ne moom moo ko teg, moo ko tëgg indi ko, muy wirdu boo xam ni muhdas min mu indi ci ay mbir, sant ko ñi nga xam ne si ni ñoo di ay altoppeem, ànd ak ni li ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu ñëw ci alquran, mooy adiya yi nga xam ne ajma wa am na, maanaam lépp loo xam ne lu yellal, lu baax, yiw la rek, da nga ko fekk ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi, benn mu nekk ci alquran wala mu nekk ci sunna. Waaye lépp loo xam ne yellu it, da nga fekk ni ñaan yooyee moo gën a yell ci génne ko. Ku dul moom nag, amaana mën nga génne loo xam ne lu baax la ci yow ngir fàtteeg matadik doomu aadam, waaye mën ngaa dugal loo xam ne du yell nga di ko dugal ci li nga xam si moo di ñaan. Te loolu dafay bokk ci li'tidaa fi du'a gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koo tere, wax ni ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Kon li nga xam ni aslam moo gën a mucc ayib mooy nit ki tënku ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci ay alfaaz ci du'a, bañ a indi ay du'a yoo xam ni yu xóot la, yu gudd la, di ko bindal boppam, di ko teg, nga xam ni takalluf mën na caa dugg. Kon ñetteelu mbir bu mu indi ci li nga xam ne mooy al wird, mooy wirdul muhaasaba, maanaam al wirdul ixwaan yi. Ñetteel bi mooy wirdul muhaasaba, mooy wirdu boo xam ni nit ki dafay, maanaam loo xam ne daal dañ koy sant mu di ko def bis bu nekk, mooy natt boppam, xool li mu def ci lu baax ak li mu def ci ab safaan. Loo tax daf ni wa huwa istiraadu acmaali lyawmi saacata annawm, fa in wajada al axu xayran falyaxmadillah, wa in wajada gayra dalik falyastaxfir waliyasal rabbah, summa yujaddidu tawbata wa yanaamu ala afdali alazaim. Daal ni wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mu ni wirdul muhaasaba te mooy natt sa bopp, mooy nga gaaral sa jëfi bis bi ci jamono nelaw, maanaam balaa ngay nelaw.
Su gisee moom mbokk mi, su fekkee ni moom kat li nga xam ni daal moom la def ci bis bi xayran aw yiw la. Lim jublu ci alax fi mooy al ixwaani, maanaam mufradul ixwaan. Mu ni su gisee ni yiw la def na sant Yàlla, su gisee ci ay jëfam loo xam ne lu dul yiw la nag na jéggalu, waaye na ñaan boroomam daa di beesal lii di tuubam, daa di nelaw nag, maanaam ci ay jaamu Yàlla yi gën. Te bokk na ci at tawba, al istixfaar, ñaan boroom subhaanahu wa taala. Loolu baax la, waaye nag kenn tënku la nga jagleel ko waxtu nelaw. La nga war a def ci waxtu nelaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci ay askar wala ci jàpp sax, daa di door a tëdd def askar yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Loolu jullit bi doy na ko sëkk, maanaa lu matale la li nga xam si ni moo di yiw, indil ko yiw, waaye dàqal ko li nga xam moo di loraange. Kon waxuñu la lii di xisaab muy natt sa bopp na nga ko jagleel waxtu woowu, bal xisaab moom waxtu wu ne da nga ko war di def, foo toll da nga war di natt sa bopp, ndax dee day bette. Bu fekkente yaa ngi nekk di jëf nga ni duma xalaat, duma teewlu, duma natt samay jëf, damay bàyyi ba waaja nelaw door ko def, su boobaa mën nga sàggante, mën na la dugg, seytaane mën na la nax, fàtte mën na la dugg. Maanaam xisaabu nafsi moom waroo am benn waxtu woo xam ni dañ lay wax ni la kat am nga sañ-sañu bañ ko def. Foo toll rek ak lépp looy jëf wala nga di ko wax, del xisaab sa bakkan ca loola, del xool li ngay def ndax lu baax la nga def ko, ndax lu baaxut la nga moytu ko. Loolu mooy fi mu lay jëriñe. Waaye da nga naan bis bu nekk daal naa bàyyeeku, duma xisaab sama bopp, bu ngoonee nag moo door a xisaab sama bopp. Waaye bis ñëwee nga am gant, dee dab la ba fekk woo waxtu nelaw, wala feebar dab la ba loolee nga doon def ci ay jéggloog yooyu doo ko tal, wala ala kulli xaal am lu la gaar ci gaare ba nga fàtte loola sax, wala boo ko fàttewut doo ko tal, doo ko mën. Kon loolu dafa wuuteeg sunna, ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam santaane wu ko ci anam gi. Waaye ku xalaat tamit xam ni doomu aadama mel ak dundam, da ngay gis ni loola gàllankoor la ak gàttañu la ak xañ yiw guñ la xañ yiw la, ndax man nga am ngànt ba doo ko mën a def. Tey du yell nga yeexe jëf ju baax naa damay bàyyi ba heure sàngam ma def ko, te fekk kenn santu la nga jagleel ko waxtu woowu. Kon daal ci gàttal, boo résumé lépp nga xam ne moom la indi ci ñetti wirdi yi, bi jëkk ci unwaan bi te mooy min awraadil ixwaan ba'dal wirdil quraan wa wirdil masuuraat, te ñu gis ni daf ko jagleel jamaatul ixwaan walif ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, maanaam boolewu leen ci. Loolu daf ñuy won ni dafa bokk ci muhdathaatil umuur yi nga xam ne dafa yokk waaye bàyyi ko ci moom, di loo xam ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko tere, tere goo xam ne suñ ko tar la, wax ne iyaakum wa muhdathaatil umuur. Moom fii fësal na ànd ak saraaxa ni lii min awraadil ixwaan, laysa min awraadil muslimin jamian, bal min awraadil ixwaan. Donte sax am na ci biir loo xam ne alquran la wala xadis la, waaye nag ci anam gi nga xam ne moom la ko teggee yim ci dugal dafa wuuteeg yoon wi nga xam moom lañ xam ci sharia, moom lañ xam inda salaf. Ñaareel bi mooy wirdu bi njëkk ni mooy wirdu du'a, wutal ko ab lim bu ràññeeku ak ay waxtu yu ràññeeku ak ay charte yoo xam ne yu ràññeeku la. Loolu it ay mbir la yoo xam ni du yell ci ab wootekat bi woote jëme ci Yàlla ma koy def. Lépp loo xam ne si ni lu ñu war a am ci loolu la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam defal nañ ko, maanaam mbir yam ca indi te bokkut ni ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon wird woowu muhdas la, li yell mooy sori ko su fekkee bëgg nga yiw, ndax bidaa la te kullu bidaatin dalaala. Ñetteel bi mooy li nga xam ni indi na ko jagleel ko ñi nga xam ni ñooy mooy ñaanal ñi nga xam ne ñooy jamaatul ixwaan ak seeni wootekat ak ñi askano ci woote bi ak li nga xam ne moo di boppam ak ñi nga xam ñoo di njabootam. Loolu lépp mu def ko dugale ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoo jiitu al iman.
ak ñi leen ci topp, ak képp koo xam ne daal askano wut ci daawatul ixwaan ci mbindeef yi, moom boole wula ci ñaan googu, maanaam ñu ñaanal la ko. Mu wuute tamit ci ñaan gi ni mu ko tegee yoon wi nga xam ne moom lañ xam ci alxuraan ci toftale, nga xam ne dafay jiital kiy ñaan teg ci ki gën a yey, ki gën a yey. Maanaam moom wax gi mu wax ni ñaanalal woote bi ba noppi nga door a ñaanal ñiy woote, soo noppee nga ñaanal sa bopp, wala sa nga ñaanal ixwaan ci boppam, soo noppee nga doog a ñaanal sa bopp, doog a ñaanal sa njaboot. Nga xam ni moom yow sa bopp ak sa njaboot sax ngay mujj ci ñeneen ñi, mooy amatul ixwaan wa duaatul ixwaan. Borom bi subhanahu wa taala ci alxuraan ñi nettali ci Nuux alayhi salaam bi mu koy digal ñaan, mooy rabbi xfir lii, wala boog bi mu nettali ci Nuux alayhi salaam ci ñaan gi mu doon ñaan, te mooy li nga xam ne si nii moom la leen inkeewal, mooy yoon wi gën. Nuux dafa wax ni rabbi xfir lii wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminin wal muminat. Yow sama borom, yàlla nag ma jéggal, mu jiital boppam, wa li walidayya teg ñi ko gën a jege, wa liman daxala bayti muminan wa lil muminin, ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ko gëm te nekk ñu góor wala ñu nekk jigéen, wa liman daxala bayti muminan wa lil muminin wal muminat. Loolu kon dafa jiital boppam teg ci ay waajuram yi ko gën a jige, nga xam ni ay way gëm lañ, ndax ñoom la ñuy sàkku njëggal, teg ci way gëm yi ci des, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Wax it ci jullit ñi nga xam ni dañuy dëkk ginnaaw saxaaba ya ne yaquluuna rabbana xfir lana, yow suñu borom yàlla ñu jéggal, ñu ñaanal seen bopp awalan, teg ci wali ixwanina alladina sabaquna bil iman, ak suñu mbokk yi nga xam ñu jiitu woon ci ngëm. Naka noonu ci Ibrahima alayhi salaam, rabbi jaalni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'aai. Yow sama boroom yàlla nag ma def may kuy taxawal julli, mu jiital boppam teg ci wa min durriyati ak samay sët, rabbana yu suñu boroom wa taqabbal du'aai, na nga nangu samay ñaan. Wax ci Ibrahim tamit alayhi salaam, wajnubni wa baniya an na'budal asnaam, yàlla nag ma soril, jiital boppam teg ci wa baniya ak sama njaboot, an na'budal asnaam, ñu sori li nga xam si moo di xërëm. Wax ci Moussa alayhi salaam ba tey, rabbi xfir li wa li axi wa adxilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Yow sama borom yàlla nag ma jéggal, mu jiital boppam teg ci mbokkam Haarun, wali axi ak sama mbokk, wa adxilna nga tàbbal ñu fi rahmatika sa yërmande, wa anta yow arhamur rahimin, yaay kii gën a yërëm ci way yërëm ya. Ñeenteelu mbir moom mooy li nga xam ne wax na ko ci wirdu rabita. Lan mooy rabita? Mooy li nga xam ne moom daf ko digal al ixwaani, kii dib ixwaan yi, mu di ko jàng ci ay aaya ak xadis ginnaawam, ak di sàkku mu teewlu ci xelam nataalu jëmm ju mu xam ci ixwaan ak yëg, maanaam yëgu ki nga xam ne mooy def zikra bi, jokkoo gi nekk maanaam ci wàllu ruu digganteem ak ñi mu xamul ci al ixwaan. Na tànn ku mu xam daal teewlu ko ak ñi mu xamul ci al ixwaan, daal leen di ñaanal ñoom ñépp ci ñaan gi nga xam ni moom la tudd. Nee na mu def wirdu woowu defal ko boppam, naka noonu ñaan gi ñeel ñi nga xam ni maanaam mu defal ko boppam ak ñooñu ci waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi jant bi di sox tamaman ci guddi gu ne nag, muy li ñuy taqoo kon guddi gu ne wala ngoon gu ne ci jamono bi jant bi di sowee. Kon lii lépp dafa nekk ci bidaa yi nga xam ne si yu leer la, nekkit ay muhdasaat yoo xam ne si yu leer la ci shariatul islam, am nekkul loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko santaane ci anam gi nga xam ne moom la ko santaane ak ñi mu koy jagleel. Juróomeel bi muy bi mujj, muy wirdul muhaasaba tamit, danga gis ne dafa bokk ci mbir yi ñu sos, ndax doomu aadama dañuy sàkku ci moom comme ni ñu ko waxoon léegi, muy xisaab boppam ci waxtu wu ne, di tuub li nga xam ne moo di ay ñaaw teefam, maanaam ci lu teel. Innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluna suua bi jahala thumma yatuubuna min qarib. Kon di yàlla nga ni damay bàyyi bay waaja nelaw doog a xisaab sama bopp, su ma gisee ni li ma doon def am na njuumte ma door a tuub. Déedéet, saa boo defee ñaawteef tuubal, ndax dee mën na la dab léegi Leneen mën la gàllankoor ba doo mën a tuub ci waxtu nga ko bëggee. Kon du bàyyi al muhaasaba ak tuub di wax damay xaar ba waxtu nelaw, comme niñ ko waxee. Kon loolu mooy masaayil yi indi woon, te benn bu ci nekk ñu ci wane ni al ixwaan maanaam wuute nañoo ak ahlu sunnati wal jamaa fi maanan kulliyin, ci mbir yi nga xam ne boo ci wuute ñoom da ngay génn seen mbooloo. Kon muy fukki mbir yoo xam ne bu ci nekk rek mën nañ caa sukkandiku ngir génn al ixwaan min ahli sunnati wal jamaa, boole ko mbir yi nga xam ne si ni tudduñu ko. Kon mën nañu yom foofu incha Allah. Li ci des mooy alxaatima. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.